أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك، والخاتم لما سبق بلا ريب، ناصر الحق بالحق بلا نزاع، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مجموعة وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu waa majmuwa bi, di nuyu Serigne Babacar Diallo ak ñi topp ci gannaawam ñëpp, di nuyu al ustaaz Mansour Samb mi nga xam ne moom laa war a waxtaanal ci ru'yatu nabii sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ba'da wafatihi. Loolu la ñuy waxtaanee. Waxoon naa ne débat bi na am ku ko jiite, ku koy diriger, nga xam ne mooy joxe kàddu yi. Bu amee ku nar a déborder, mu arrêté la. Bu amee ku wax lu ëpp, mu arrêté la. Loolu dafa war a am ci débat bi. Beneen bi itam mooy, waxoon naa Sëriñ Mansour bu mu dëppoo ceeg man ne maag moom kenn ku ci nekk benn audio lay def, benn audio boo xam ne 3 minutes lay doon. Su débordé ba débordé, 4 minutes lay doon, wala sax audio ba bañ a mat 3 minutes. Te su defee benn, day déglu xaar ki ci des ñëw def benn bu tollu noona. Loolu ci lañ dëppoo woon, ndax bu kenn defee ñetti audio comme ni ko Babacar Diallo waxee, keneen ñëw def ñetti audio, kooku day débat bu du neex a topp, parce que débat bi dafa war a nekk ping pong, mu di ma ko jox, ma di ko jox. Noonu la débat bi mën a baaxee. Sinon nit ñi dañuy ñiy déglu dañuy réer, ndax bu tegee ñetti audio dugal ci laaj yu bari wala mu dugal ci mbir yu bari, nga def ñetti audio daj yëpp indiwaat laaj yu bari, moom itam mu def ñetti audio daj la nga waxoon indiwaat yeneen, bu boobaa day pecc ko. Fokk ñu def ko benn benn, baat ak tontu la war a doon. Léegi nag bi ci des, Mansour Samb moo ko moom, mooy li mu wax ne laaj yi may ñëw. Déedéet, débat bi du débat boo xam ne yow da ngay ñëw rek indi say laaj juug ma ko ne tontu lii. Déedéet, débat bi itam li nga laaj nii loolu du débat bi. Te mooy ndax gis yonent bi ci kashfu xaw ma lan da doy na di dalil wala déet. Déedéet, loolu du débat bi. Débat bi mooy lan? Mooy gis yonent bi gannaaw ba mu wuyu jee boroomam yaqazatan, ndax lu mën a nekk la wala mënu la nekk? Loolu mooy débat bi. Kon ndax gis ko mu wax la dara, loola xujja lay doon wala déet? Kon kay yow teel ngaa saxal ne gis ko mën naa nekk. Bu fekkee mawdu bi ñu joxe woon xam nga ko, respecté nga ko, loolu mooy mawdu bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi barakaatu. Sëñ Babacar, la sa laaj bi maa ngi koy diglu léegi, fekk appel bu ma dog. Tayyib, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam deesu ko mën a gis ginnaaw ba mu faatoo comme nañ ko doon gisee ba muy dund ci àdduna. Sama tegtal ci wax jooju mooy ni borom bi tabaraka wa taala waxul ne Muhammad immortel la, maanaam ku dul faatu la, waaye dane innaka mayitun. Keroog ba mu faatoo it, Abubakar Siddiq wax na ko jullit ji: man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam qad maat. Kon loolu mooy la wér. Ñii wax nag ni dañ koy gisaat ginnaaw ba mu faatoo mu dellu si, gis googu sax dinaa laaj xalifa gan gis moom la ci gëm, moom mi koy défendre. Te am na ñu xam dañu gis ni gisug muy ñëw di saafonte la, comme ni ngay may joxe loxo ma di la jox loxo. Am ñoo xam dañu ne gisug sharafiya la, am ñoo xam dañu gisug xayaaliya la. Gisug xayaaliya googee mën naa koo nangu. Gisug gént kooku moom ñëpp juboo nañ ci. Waaye gisu goo xam ne da ngay mën a wax muy wax, parce que mbir mi la koy wutale, li tax mu am différence mooy ni gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu faatoo ngay wax muy wax, loolu kon day tekki ni deewut. Te ñu nekk barsax mën nañoo xam ñun ci lu ñu nekk, waaye ñun mënuñoo xam ñoom ca la ñu nekk, parce que su loolu amu doon kon kumpa kon du am. Te borom bi tabaraka wa taala tërelewul ak dee noonu, dee demewut noonu. Nit ki bu xasee dee, demal ci mën a jiit yépp nga ñu yër lan moo di dee.
Bu fekkee bëgg nañ wax ne mi ngi ñëw, kon tanaqud day daal di am ci li nga xam ne moom moo di dee. Te borom bi ne wa maa ja'alna li basharin min qablika al xulda afa in mitta fa humul xaalidun ca lanbiya. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, borom bi répété na ko ñetti yoon ci téere bi, kullu nafsin daa'iqatul mawt ci Ali Imran laaya 184, ca Lanbiya laaya 35, ca Ankabut laaya 57. Boo demee ca taaju luxa ak manaajid yépp, dee mooy koo xam ne génn na àdduna, même olof sax loolu lay wax. Bu ko defee kon mi ngi dund geneen dund mu di barsax. Bu ko defee kon ñun ñi nekk fii bokkul kon ak ñi nekk fële. Barsax ña fa nekk amuñu ak ñoom jokkalante ci ñu dina jox ñu, ñun tamit ñu di leen di jox. Ñoom nag mën nañ ñoo yëg, waaye ñun duñu leen yëg. Amma xadisu Buxaari ba, man ra'aani fil manaam fa sa yaraani, sama waxtu dafa jeex ci ndéggat lii, mais dinaa indi ni ko boroom xam-xam yu njëkk ya firee incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Mansour Samb, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal tawfiq, di ñëw ci vocal bi nga wàccee nii. Maa ngi jégalu bu leerul nag, dafay taw boo tax. Waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy indi nga benn aaya, mooy innaka mayitun wa innahum mayitun, pour tegtaloo ci ne yonent bi moom faatu na. Yonent bi faatu na, waaw, yonent bi kay faatu na. Loolu ñun weddi wuñ ko de, weddi wuñ ne yonent bi faatu na, mais yonent bi lam yamut mawtan aadiyan. Yonent bi faatuwul faatu goo xam ne day dog digganteem ak xeetam. Faatuwul faatu goo xam ne dafay dog digganteem ak xeetam. Ndax même ñi dee ci xare sax di shuhadaa yi, sunu borom dafa wax ne laa taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaau. Bu ñu demee ba ñi dee ci xare, sunu borom wax ne bu leen leen jàppe ay néew, bu leen defee ne ay néew lañ, bal li fi am kay ahyaun, way dund lañ, inda rabbihim yurzaquun. Suñu demee ba dugg foofu, ñoom ñi dee ci toolu xare, yonent bi day dugg min baabin ahra, yonent bi day dugg min baabin ahra. Kon yonent bi faatu na wala faatuwul, loolu werante wuñ ci. Xam nañ ne yonent bi faatu na, waaye aaya boobu tegtalewul ne kenn mënu koo gis. Loolu sax moo tax mawdu bi tudd ru'yatu nabii sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ba'da rahilihi ila rafiqi al a'la. Loolu moo tax ñu tudde mawdu bi gis yonent bi gannaaw bu wéyee, gannaaw bu wuy jee boroomam ñu gis ko. Li nga laaj nag ne gis biñ koy gis gisu xayal la wala gisu sharaf la wala gisu lan la, loolu yépp yonent bi leeral na ko. Yonent bi moo wax ne man ra'aani fil manaami fa sayaraani fil yaqaza. Képp ku ma gént gis, da nga ma gis yaqazatan. Te yaqazatan mooy ci kewute, gis goo xam ne daal moom nelawoo, moom gis goo xam ne nelawoo. Léegi nag man li ma lay laaj mooy baatu fa sa yaraani yaqazatan lu muy firi, te bul ma taawilal. Fa sa yaraani yaqazatan ñaari baat la, baat yooyu lu muy firi, man loolu laa lay laaj, Mansour Samb.
Kon man yaakaar naa ma war a ñëw, ñu baal ma laamisoo yeeg yooyu ndax bëgg sakkanal samay 6 minutes yi. Ci laaju Cheikh Babacar Diallo laay njëkkee, doog a ñëw ci laaju Cheikh Khalifa Mboup bi. Tayib, ginnaaw bu mu faatoo sallallahu alayhi wa sallam, alaaqaam bu doon continuer ak ñun waa àdduna, te alaaqa buñ ko waxee mooy mu di ñu jox ñu di ko jox, mu di ñu yëg mën na nekk, waaye ñun ñu di ko jox loolu moo mënul nekk. Ci tegtuluwaay bu leer mooy ni dee moom bu xasee am, nit ki génn na àdduna, nekkatul àdduna. Su loolu amut kon dee kon amutu fa. Loolu xalifa bëgg a wax, bëgg a tegtaloo bal axyaun inda rabbihim, waxul fii fi dunya de, laa taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun. Dund gi fan la? Mu ne inda rabbihim yurzaquuna farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruuna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kon loolu moom dafa leer, jërul sax ñu di ci sonn. Tayib, yaqasatan bii xalifa mbub laaj, loolu man du man maay firi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Damay wax toujours ni du ak dégg arab Mooy tax nga mën koo xam. Su doon loolu kese kese, kon téere sharx yi du am. Am na fan yi rek koy wax ci kippaango gi naan du jar ñuy dem ci benn sharhul xadis. Waaw, moom na wax moom du jar moom, waaye ñun moom dañoo gëm ni wax yonent bi alayhi salaam, waxu borom bi mënuñu koo dégg te delluwuñ ci waxu yonent bi alayhi salaam, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënuñu koo dégg te delluwuñu ci waxu shuraaxul xadis yi. Boo demee ci Awnul Maabud sharxu sunan, daf lay wax ni xalifa firimaa ngi man raani, képp ko gis na ma fil manaami ci ay nelawam, fa sa yaraani xel set mu gis ma fil yaqadati ci ngëneeram. Shaarix bi mu ni hada yaxmilu amrayni, yaari yëf rek la. In kaana shaxsu fi zamanihi sallallahu alayhi wa sallam wa lam yakun qad ra'aahu thumma ra'aahu fi lmanaam. Ki doon dund ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Mansour waxul de, ki doon dund ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg yonent bi ba di ko gént, mu ne fa innahu qad yuyassiru allahu lahu an yaraahu wa an yuhaajira ilayhi thumma yara anna ma ra'ahu fi lmanaami mutaabiqun lima ra'ahu fi lyaqada. Mu ne kookee Yàlla sun borom tabaraka wa taala dana ko yombalal mu gàddaay ñëw ci dëkk yonent bi alayhi salaam di almadina nabawiya ala saakini afdalu salaati wassalaam. Teyit dana xam ne la mu gisoon ci nelaw moo nekk nii. Loolu muy benn bu leer nañ. Beneen bi ci yaqaza, mu ni xanaa kon yowmal qiyaam lay doon, ndax annaasu niyaam fa ida maatu istayqazu, nit ñaa ngi nelaw. Dégg nga kañ la ñuy yeewu? Saa suñu deewee. Looloo tax ñu tudde dundu googu dundu dëgg. Kon ñaari maanaa yi, donte maanaa yi jam ya ci jamtalu bëri na lool lool, waaye lii mooy li wér ci masala mi. Fekkente ni nag dëggal ni gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam dees na ko gis gannaaw nga baal ma, maa ngi dépassé limite.
Waaw, maa ngi jégalu, xadis boobu ma dugal bëgguma woon a dugal boobu, damaa juum. Su fekkee jot naa ci bi ma bëgg a dugal léegi danaa ko dugal incha allah. Su ko defee ma ñëw ci Mansour. Texte yi ñuy bind bul ko boole ci vocal yi, parce que vocal yi moom bu guddee day daf ñuy tardeel, mais nusuus yi moom war nañ koo mën a dugal ci waxtu wu mën a doonee. Gannaaw loolu nag damay ñëw ci aaya bi nga wax ne wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim. Nga wax ne du fii. Xanaa xamoo ne yonent bi bi muy nekk fii di dund ak ñun ci kaw suuf, di dund ak xeetam wi ci kaw suuf, kaana hayyan inda rabbihi. Ba léegi kon yow yaa ngi bëgg a tënk sunu borom ci benn gox boo xam ne foofa rek nga koy tënk, nekkul feneen. Ba kii dund fii ci àdduna lam yakun hayyan inda rabbihi, ki nga xam ne moom dafa shahid nag, kooku ngay wax moom fa muy dunde foofa la Yàlla nekk, moo tax kaana hayyan inda rabbihi. Loolu defe naa loolu mafhum xaati la. Kon ahyaun inda rabbihim, tedd ngay dund ga moo tax mu wax ko. Am na koo xam ne mi ngi dund fii ci àdduna, waaye kaana hayyan inda rabbihi, aji dund la fi boroomam. Yonent bi bi muy dund ci àdduna kaana hayyan inda rabbihi, bi mu wuyu jee boroomam itam kaana hayyan inda rabbihi. Kon loolu yaakaar naa boobu tomb boobu leer na. Gannaaw loolu ni nga firee man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza, ba léegi ay maanaa nga ma jox, mais joxoo ma lenn loo xam ne moom nga jàpp ne lii la. Dama bëggoon nga wax ma li nga jàpp lu mu doon, mais dafa am benn maanaa moo xam ne ci laa jëm si, mooy li nga wax ne képp ku bokkoon ak moom jamono, bu fekkee loolu nga ci jublu, képp ku bokkoon ak moom jamono su géntee gis ko dana gisee ak yonent bi balaa yonent bi génn àdduna. Loolu day nekkul ci hadis bi. Lan moo tax loolu nekkul ci hadis bi? Hadis bi mi ngi commencé ci benn nakira boo xam ne mooy man, te an nakiratu tufiidul umum. Man buñ ko waxee rek dafay làmb ñëpp, kenn du wax jamono sàngam la concerné. Sunu borom dafa wax ci alquran ni man amila salihan fa li nafsihi. Ndax dañ naan jamono bi aaya bi doon wàcc jamono boobu la ñuy wax? Loolu kenn du ko wax. Sunu borom ne wa man asaa fa alayha, ku def lu ñaaw sa bopp nga ko def. Ndax dañu naan loolu ci jamono yonent bi la yam? Déedéet, loolu ba faw, ndax man googu nakira la, wan nakiratu tufiidul umum. Nakira li muy tekki mooy day matale.
Yonent bi wax na ci xadis ne man ra'aani fil manaami faqad ra'a al xaqa, képp ku ma gént gis, gis nga dëgg. Ndax lan moo tax man googi tënku leen ko ci dund yonent bi? Léegi man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza ngeen tënk ko ci dund yonent bi, te benn bu ci nekk benn xarf la tàmbalee boo xam ne nakira la, te nakira li muy jëriñ lenn la, mooy at-taamim. Kon naka la baat bi di nekk taarif ta nakira, ñu war koo taamimal? Nga ne man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza, liñ ci jublu mooy ñi mbokkal jamono di dund. Léegi nañ la indil yeneen xadis yi amul fil yaqaza. Kon suñ ne laa man ra'aani fil manaami faqad ra'aani, ndax da nga koy tënk ci ñi mbokkaloon jamono ba nga xam ne fi mu toll nii Mansour Samb bu géntee gis yonent bi dañ naan gisu ko, dañ naan ko ki nga gis du moom, ndax jamono bi yonent bi doon wax weesu na. Loolu kenn du ko wax. Kon defe naa bu fekkee dégg nga bu baax sama audio yi, man li muy tekki mooy nakira la, te nakira tufiidul umum. Kon amul benn qarina lafziya wala benn qarina xaaliya bu nekk ci xadis bi boo xam ne moo lay tegtal ne yonent bi ba muy wax ne man raani fil manaami nitu jamonoom la ci jublu woon. Te yonent bi ci boppam waxul ne nitu jamonoom laa ci jublu woon, ñam doon waxalit waxuñu ne ay nitu jamonoom lañ ci jublu woon.
Baleen ma marrateeni mi ngi noonu di rëcc, xam naa sama loxo bi moo xaw a gajaf. Ma ne ci ndéggatam bii rek wax ji mën na fa for ferenkulaayu, mooy ni moom ñaari dund yi. Waaye ma ni am na ñoo xam ne juddooguñu, ñoo ngi dund ci programme sunu borom, loolu taxul ñuy wax. Waaye li tax ñuy wax ak dund, dafa am dund fii ci àdduna, am dund fële ci àllaaxira. Moo tax sunu borom ne ahyaun, waxul fi dunya, mu ne inda rabbihim. Loolu moom jërul jeex, lu fàng la. Beneen ba li ma la doon wax xalifa mooy ni dégg arab rek mënul tax nga xam waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su doon loolu kon du jar ñuy dem ci kutubu sharx yi. Kon dañuy teg Sahih Buxaari te mi ngi fii sama kàggu gi, teg fii Sahih Muslim te mi ngi fii sama kàggu gi, teg fii masaanid yi, sunan yi. Du jar ñu dem ci sharx yi. Yow ku ñëw sa kàggu dana fekk ay sharhul xadis, loo koy doyee pour fahmu xadis yi. Man kay tufiidul umum, nakira tufiidul umum. Waaye ban am jamono bi yonent bi alayhi salaatu salaam di dund, man boobu nekkul ni waa banu fulaan dañ koo jagoo wëlis banu fulaan, déedéet. Yow fii nag li moo tax ma ni sa ndégg lii mbir mi mën naa ferenkulaayoo fii. Fii nga amee fahmun xaati'un jiddan yabna ummi. Boo demee ci sharxu Fathul Baari, mais wax ji leer na foofu naññ. Barki démb ci suñu débat ba bu ñu organisé woon te nekkuloo fi, dama nekkoon fi, bind naa ko jawal ko ci kër gi. Mooy lan? Dafa wax ni wa nuqila an jamaatin min alsalihin annahum ra'aw annabiya sallallahu alayhi wa sallam fi lmanam thumma ra'aw ba'da dhalik fi lyaqada wa sa'alu an ashyaa kanu minha mutaxawifina fa arshadahum ila tariqi tafrijiha fa jaa al amru kadhalik. Qultu wa hada mushkil jiddan walaw xumila ala daari la kaana haulaai sahaba wala amkana baqa'u suhbati ila yawm alqiyama. Gis nga problème mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént, loolu du maxallu ji daal bi. Sa ndéggat lii ci mujj loolu ngay wax, gis ko ci gént, loolu du sunu maxallu xiwaar. Mooy mais yaqazatan baada wafaat, te nga bëgg sukkandiku ci hadis bi nga xam ne borom xam-xam yi firéewuñ ko noonu. Borom xam-xam yu njëkk ya al utaqa firéewuñ ko noonu. Nin ko firee mooy nii ma la wax ni tëli du waxu Sëriñ Mansour Samba. Mu ni aw nit ñu gis yonent bi sallam ci ay gént manees na koo nangu, waaye nag gis ko nag di ko laaj ci ay mbir.
Ok Mansour Samb, ma ñëw commencé fi nga jeexale jëm ca fa nga tàmbalee, te mooy li nga wax ne boroom xam-xam yu mag yi firee wuñ ko noonu. Da ngaa juum, danaa la indil boroom xam-xam yu ko firee noonu. Nas boobu nga liir léegi, Ibnu Abi Jamra moo ko bind. Loolu la Ibnu Xajar tuxal ba noppi wax ne loolu am na mushkil, waaye yeggalewul, maanaam am na mushkila, yeggalewul li Ibnu Abi Jamra bind. Ndax Ibnu Abi Jamra dafa continuer wax ne li anna ra'i muqaddamun ala naafi, ki gis yonent bi wax ko ne gis naa ko, kooku waxam moom la ñuy jiital ci ki ko gisul. Ki ko gisul mënu la wax ki ko gis ne ko gisoo ko. Ay waxam ki gisul moom gisuma rek la mën a wax.
Mais mënu la wax kenn gisu ko, loolu mënu ko, ndax yonent bi nee na fasa yaraani fil yaqaza. Amma li nga wax nag ci man gi nga ne wax ji mënoon na fee ferankulaayoo, dëgg la, mënoon na fee ferankulaayoo bu doon dégg nga. Ndax yow da nga ne bi mu ne man raani fil manaami, man googu concerné wul banu fulaan, concerné wul banu alaan, d'accord, mais kon dañu naan bi yonent bi waxee ne man raani fil manaami faqad raani, bu boobaa itam mën nañ koo yemale ci dundu gi yonent bi, ndax ñaari man la wala sax ay man yu bari la. Man raani fil manaam fasa yaraani fil yaqaza, boobu am na, nga ne boobu moom ci waa jamonoom dong lay am. Man raani fil manaam faqad raani, nga ne boobu ñëpp la. Lu tax loolu? Déedéet, siyaax yi benn la di, amul lu leen war a mën a tàqale. Bii nga yem nga tënk ko ci jamono bi, bii nga itlaaq, loolu mënul nekk. Kon da nga tënk man gu ñëw ci alquran da nga ko tënk, man gu ñëwati ci hadis da nga ko tënk. Léegi nag ma dindi li nga wax ne boroom xam-xam yi firéewuñ ko noonu, loolu njuumte la. Hadis boobu Ibnu Abi Jamra firi na ko ci muxtasaru Sahih al Bukhari, nii ma ko firee la ko firee, mooy fasa yaraani fil yaqaza, mooy dana ko gis yaqazatan. Yegg na ci sax ba wax ne am na ñoo xam ne gént nañ gis yonent bi, wëlbatiku gis yonent bi yaqazatan te nelawuñ. Ibnu Abi Jamra wax na loolu. Al-Qurtubi wax na loolu ci at-Tazkira ci hadisu saaqa, loolu mi ngi ci alxaawi lil fatawa ca ñaareelu xaaj ba, page 263 264. Abu Hamid al-Ghazali wax na loolu ci al-Munqidu min ad-Dalal. Al imam Suyuti tudd na ko ci alxaawi. Lu tax nga ne yow boroom xam-xam yi firéewuñ ko noonu? Xanaa kon léegi Ibnu Abi Jamra bokkul ci boroom xam-xam yi, al-Qurtubi xanaa bokkul ci boroom xam-xam yi, Abu Hamid al-Ghazali xanaa bokkul ci boroom xam-xam yi, Ibnu al-Arabi al-Maliki ci qaanuunu ta'wil noonu la ko firee, al-Izz ibnu Abdissalaam ci al-Qawaid al-Kubra noonu la ko firee, Ibnu al-Hajj ci al-Madxal noonu la ko firee, al-Barizi ci Tawsiq Ural Iman noonu la ko firee. Ñii ñëpp Mansour Samb kenn du ci borom xam-xam. Al-Yafi'i ci Rawdu Rayahin noonu la ko firee, Abu Abdullah al-Qurashi noonu la ko firee, Abdul Qadir al-Jaylani ci Tabaqatul Awliya noonu la ko firee, Al-Qadi Iyad ci Alxaawi noonu la ko firee, Almazari ci Jamu Rasail noonu la ko firee, Albaqilaani ci Jamu Rasail noonu la ko firee. Ñii ñëpp Mansour Samb duñ ay boroomi xam-xam. Alqastalaani ci Almawahibul Laduniya noonu la ko firee, Sharafuddin Almunawi ci Faydul Qadir ci juróom-benneelu xaaj ba noonu la ko firee, Ibnul Imad Alhanbali noonu la ko firee. Te wallahi alazim des na beneen lim ci boroom xam-xam yoo xam ne noonu lañ ko firee, mais damaa jàpp ne sama audio bi dina gudd bu ma ko toppee. Kon Oustaz Babacar Diallo, yow li nga doon laaj tontu naa ko ci biir li ma tontu Oustaz Mansour Samb, mooy hadis bi dafa leer naññ, ay boroomi xam-xam ñoo ko firee noonu. Zahiru hadis bi loolu lay tekki, ni ko boroom xam-xam yii tekkeet noonu la, ndax ñoom dañoo gént ba noppi gis. Léegi ki nga xam ne géntul gisul weddi ka, te yonent bi wax ne man raani fil manaami, ku gént gis ma, fasa yaraani fil yaqaza, dana ma gis yaqaza. Ñoom ñu gént ba noppi gis, mu dëppoog zahiru hadis bi, beneen waaye bu géntul gisul weddi ko. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Ngeen baal ma, sama jumtukaay gi dafa mujj nagam, mooy li ngeen di wax planqué yéen ñi dégg tubaab. Dama wax ni xalifa ndeysaan buy wax ak yow da lay bëgg a wax ne yaa wax nangam, yaa wax nangam. Man waxuma ni amul ñu ko firee na neen de, mais dama ni ñi ko firee nii ñoo gën a jige asru nubuwa ñu ko firee wut noonu, te seen waxi dafa gën a dëppoo ak li nga xam ni moo de xel mu rafet. Ma indi la Fathul Baari, da nga ma naan la nga indi nekku fa. Fathul Baari alal Buxaari ñëpp xam nañ ko, Alqaadi Iyaad ñëpp xam nañ ko, moom Alaaji Malik bokk na ci ñi muy tegtaloo ci Kifaayatu Raaxibiina. Kon Alqaadi Iyaad ci ay sëriñam la bokk. Man duma firil sama bopp xadis bi, waxuma ni ñeneen fireewuñ ko neneen de. Boo doon lim ñoo ko firee neneen doo fi jug, waaye boo doon firee lim ñoo ko firee nii ma ko firee doo fi jug. Léegi kon fan la ñuy jëm? Ana ñan ñoo fawq? Ñan ñoo fawq? Ñi fawq ci firim hadis bi, firim Buxaari, parce que Buxaari du alxaafis rek moo ko tafsir, waaye bu ñuy lim tafsirul Buxaari yaakaar naa ni Fathul Baari dana nekk ca kaw de. Waaw, loolu xët maa ngi noonu ma dugal ci ñi mën a jàng, ñu mën koo jàng mu leer te.
Gëstu yi ma ci def daa mën a toog fii indi ci ñu bari bari bari, lawlaa maxaafata tatwili sawtiyaat, parce que maa ngi enregistré waat ñaareel bi ndax bële dafa rëcc te bëgguma weesu gàppab la ñu wax. Kon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man ra'aani fil manaami, ku ma gis ci nelawam, te ba mu koy wax loolee amoon na. Li lay xamal ni loolu rek la mën a tekk, ba mu koy wax loolee dafa am, te taarix da cee nettali lu bari ak ñoo xam ne mujj gi fexe nañ ba ku mel ni Salman al Farisi, ñaata yoon la dégg yonent bi alayhi salaam mu bëgg koo gis, ba keroog ba mu ko gisee gis nga nam ko alawti ko daa di fóon alxaatamu nabawi sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhu. Kon donc xalifa mënoo sukkandiku ci tawil wax ni man bi am lay firi am gi nag nga itlaaq ko ba yowmal qiyaam, loolu sa waxi bopp la. Waaye ñooy firi ñoom dañuy wax naan gis nga gisuk sharafiya gannaawam, sharafiya googu nag ñu bari xayaaliya lañ koy tekkee ci borom xam-xam yi, te bu ma amaatee occasion danaa la indil tegtaluwaayu xayaaliya googule. Parce que li tax muy nekk xayaaliya, ñooy wax ne gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis goo xam ne doo ko mën a jox loxo, mënoo koo jox loxo, mënoo koo musaafaha, mënoo jële ci moom mu ne la hadis bi wér na wala wérut, te loolu yaakaar naa xalifa ànd nga ci ak man. Mënoo jële ci Yonent bi gis ko fii ci àdduna mu la hadis bi wér na wala wérut, ànd nga ci ak man. Mënoo koo gisit muy gisug musaafaha nga jox ko loxo mu jox la loxo, ànd nga ci ak man. Mënoo koo gisit mu ni la ey xalifa léegi jox naa la hada nawan min al ibadat, yaakaar naa loolu it ànd nga ci ak man. Kon gis nga du mën a nekk lu dul xayaaliya sharafiya.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mansour, ma ñëw ci tontu li nga wax nii. Am na sax ay tomb yoo ci laal yoo xam ne su ma ci duggee dañuy génn mawdu bi, moo tax tomb yooyu du ma ci dugg. Waaw, nga ne xadis bi firi nañ ko ci ay nii ma ko firee nii, ay boroomi xam-xam firee nañ ko noonu. Kon li nga waxoon ne na nga ko njëkk a firee yow daan ne nii la ko boroom xam-xam yi firee, kon loolu dàqu na. Ndax boo ne nii la ko boroom xam-xam yi firee, loolu li muy tekki mooy noonu la ko boroom xam-xam yi firee, firee wuñ ko neneen. Kon loolu leer na. Bu fekkee nangu nga ne ñun nii ñu ko waxee ak lim bii ñu lim, bu ñu bëggoon a lim ñi ko firee noonu duñ fi jóg. Kon yow loolu moom fa barakallahu fiika, gën ngaa leeral sax loolu. Mais bu loolu weesoo, nga ne bu boobaa fu ñuy dem, dañuy dem ci ñan ñooy almutafawiqiin, almutafawiquun, ñi nga xam ne ñoo sut, ñoo gën a dégg xadis bi, ñoo ñumu. Ana kan la yonent bi waxoon ne sama xadis bii moo ko gën a dégg? Ndax sunu yonent bi dafa waxoon ne Ibnu Xajar moo gën a dégg xadis bi, nu mu ko firee rek noonu la? Ndax da koo waxoon, waxu ko woon? Ndax dafa limoon ab lim ci ay boroomi xam-xam ne ñii de nu ñu firee xadis bi noona mooy gën a wér? Déedéet, déedéet. Kon fan lañ war a dellu? Mooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom dañoo gént gis yonent bi wëlbati ko gis ko yaqazatan. Ki ma la ciy jox misaal mooy ku mel ne al imam as-Suyuti. Léegi Mansour Samb, ma laaj la, yow noo gisee imam Suyuti li mu wax ne moom gis na yonent bi yaqazatan ay yooni yoon, loolu noo ko jàppe? Bu dee na loolu imam Suyuti wax wérul, kon al imam Suyuti kenn waratu koo classé ci boroom xam-xam yu mag yi ñuy roy ci l'islam bi, kenn waratu ko cee classé. Bu fekkee loolu mu doon wax wér na, kon Mansour Samb war ngaa changer sa position, xam ne ki gis kat kenn du dindi ay waxam ngir ku gisul. Kon boobu day féete boor, kon loolu féete na boor. Mansour, kaay ñu jàll ci man gi ma indi, nga ne loolu tawil gi ma ko tawil. Déedéet, man kay tawilu ma ko, man kay loolu moom kon Ibnu Malik moo ko tawilal boppam. Boroom xam-xam yi naxwu yi ñoo ma jiitu ci wax ne man nakira la, te an nakiratu tufiidul umum. Buñ nee nakira rek li muy tegtale mooy ñëpp ci dugg. Te loolu dama cee joxe ay misaal, waxuma ko noonu rek dem, kon du sama waxi bopp. Ndax yonent bi dafa wax ne man ra'ayni fil manaami faqad ra'a al haqqa, ku ma gis ci gént gis nga dëgg, mooy man nga gis, gisoo keneen. Fa inna cheytaana laa yatakawwanu nii. Waaw, léegi loolu ndax da nga naan bu ko Mansour Samb gisee gis na yonent bi, waaye bu ko Xalifa Mbub gisee gisul yonent bi? Doo wax loolu. Man gi nakira la. Yonent bi ne néewul bu ma diw gisee, néewul bu ma waa jamono sàngam gisee, néewul bu ma waa gir sàngam gisee. Man ra'aani fil manaami faqad ra'aani, ak man ra'aani fil manaami faqad ra'a al haqq. Defe naa loolu leer na. Te loolu yow ak man ak ñi ci des ñëpp dëppoo nañ ci ne ba ba àdduna di tukki, képp ku gént gis yonent bi moom nga gis. Kon man googu nangu nga ne dañ koo taamim. Kon du samay wax, say wax la ak waxi gaa ñëpp ak waxi nuxaat yëpp.
Léegi kon bu ñu ñëwee ci man raani fil manaami fasa yaraani fil yaqaza, lu tax ngeen ne niti jamonoom lañ ci jublu? Ana wan araf wala ban baat mooy tegtale ne nitu jamonoom lañ ci jublu? Loolu kay mooy li saf xorom ci mbir mi, amul lenn lu ko tegtale. Damay delluwaat gannaaw ca la nga waxoon ni gis yonent bi gannaaw faatu na, maanaam nga tegtaloo ci ne moom dafa faatu moo tax duñ ko mën a gis. Waaw, yonent Yàlla Muusa moom faatu na, lan moo tax yonent bi gis ko muy julli ca bàmmeelam ba? Wala da nga naan yonent bi rek moo mën a am mujiza boobu? Lan moo tax mujiza boobu yonent bi am, yow mënoo nangu ne wali yu mën naa am karaama bi? Lépp lu dagan nekk mujiza ngirub yonent rek dagan na nekk karaama ngirub wali yu. Yonent bi bu gisee yonent Yàlla Muusa muy julli ca xabroom ba, kon gis na ko. Kon moom itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dellusee wax ne man raani fil manaami fasa yaraani fil yaqaza, loolu day dëggal ne nit ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna du tee ñu gis ko. Maa ngi jégalu bu baax ci 7 secondes wala 8 secondes yi ma ëppal.
Baal ma sëñ Babacar Diallo, bale may déglu sa maqtaa bi. Xalifa Babacar, dama la wax ni boroom xam-xam yi ngay tegtaloo, ñoo may tegtaloo, dañ leen a sut, raw leen, njëkk leen ci àdduna. Sharxul Buxaari foo ko tuddee fa xel di njëkk a dem mooy ci Fatxul Baari. Baneen ba bu ñuy waxele ñee waxlele, ku nekk nañu xool lan mooy sag firnde. Al muasirun gannaaw inqiraadul qurunil mufaddala, raafuk maas ga gën, te mooy 3 siècles yi topp ci yonent bi alayhi salaam, te ñooñ seen sharafiya yonent bi alayhi salaam da koo wax. Ngeen baal ma, dinaa farlale jàll. Bu fekkee li dafa dëppoog texte bi, dëppoog ak ñoom seeni réalité, seeni tafsir, moom la ñuy jël. Waaye yow it même gis Yàlla, yow xalifa, xam nga ni am na ñu ko wax te yow dëggaloo ko. Am maa gis yonent Yàlla Moussa alayhi salaam muy julli ca xabroom, nga ni kon kay al isra, kon lu tee ñeneen ñi awliya lu tee ñu def isra? Bu dee gisa naak yonent ak yonent, seen mbir du diggante ab waliyu ak ab yonent de. Nga def ndànk foofu bu baax. Waaw, sëñ Babacar, barakallahu fiik. Kilifa gi nga tudd ni tegtaloo ci al Qadi Iyad, loolu lañ ko indee pour confirmer ni al Qadi Iyad du ko ndaw. Amaa nag fulaan wa fulaan lan lañ gëm ci masala mi, loolu noonu duñ ko mën a àtte. Mbind yi rek la ñuy jël di analyser. Jaafar loolee gaaroon ci moom, loolu karaama la, te it xayaat barzaxiya la. Xayaat barzaxiya kenn du ko weddi, ñun ñëpp ñoo bokk gëm ko. Waaye li ñuy wax ni bu doon dañu ni ak dellu su yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu di ko gis gannaaw ba mu faatoo, gisuk sharafiya la, xayaaliya, kon wax du am. Waaye ndëkk ngay gëme ni dina dellu siwaat, dañ des na mën a saafonte ak moom. Te ba tey loolu xalifa def ci wër-wëraan, ndax gis-gis dañuy saafonte ak moom, gis gi day ànd ak musaafaha, te musaafaha bu amee mubaadala day war a mën a am, mu mën a wax ni hada al xadis saxiix aw alil daif yu na mel. Kon su boobaa maanaa gis ga sharafiya rek lay nekk. Te li ma wax ni benn bu ci nekk dafa am ñoo xam ne dañu ne gis gi sharafiya la, xayaaliya, ak ñoom dañu ne gis gi gisu xaqiqiya la, na mu meloon ngay mën a musaafaxante ak moom. Am na ñu wax loolu. Li mooy suñu maxallu nisaa.
Waaw, sëriñ Mansour Samb, ma dellu si waat pour dindiwaat li nga wax nii, waaye sa wax ji dafa mel ne yéegul. Bu fekkee yéegul nga baal ma, nga indiwaat li ci des rek. Waaw, nga wax ni dañuy xool ñi gën a xam. Yow nga ne yow ñi nga tegtaloo ñoo gën a xam. Ci ban dalil? Lan mooy sa dalil ci ne ñoo gën a xam? Lan mooy sa dalil ci ne yow ñi nga tegtaloo ñoo gën a xam? Ndax yonent bi moo la waxoon ne ñooñu ñoo njëkk a xam, ñoo gën a xam? Defe naa loolu Mansour li nga wax nii, defe naa da ngaa xaw a làmbatu rek de, mais du wax joo teg fu leer. Bu loolu weesoo, nga ne ñoom ñoo leen jiitu, ñoo leen jiitu ci àdduna. Jiitu ci àdduna jotewul ak dara xam-xam.
Jotewul ak dara xam-xam. Mansour Samb, xanaa xamoo ne yow mii boo moytuwul jàkka ja nga doon jiitee mën naa am ñoo xam ne ñoo la jiite ci àdduna, te la nga xam ca xutba ga ñoom xamuñu ko, la nga xam ci attey tabaski ñoom xamuñu ko. Mbirum njëkk a ñëw ci àdduna moom du lay, moom diwa njëkk a ñëw ci àdduna rek moo gën a xam. Mansour, loolu du lay. Bu doon looloo kat Yàlla du yónni yonent bi, kon day yónni ñi ko mag. Kon loolu moom du lay, njëkk a ñëw moom du lay. Beneen bi mooy yow noo gisee kon ummati kal matar, ummati kal matar, kon noo ko gisee? Ma dellu siwaat nag ci li nga doon wax ci al imaamu Suyuti, ndax dama laa laaj na la al imaamu Suyuti moom gis na yonent bi ci gént wëlbatiku gis ko yaqazatan, lu ci sa xalaat? Man la soo waxee ne imaam Suyuti, nga bind ne imaam Suyuti day juum, dana am dëgg, dana di juum. Dama ne du njuumte nit taxaw ne gis naa yonent bi yaqazatan te gisoo ko, loolu du njuumte. Loolu maanaam taxaw wax ne gis naa yonent bi te gisoo ko, loolu ku ko def da ngaa fen. Kenn du ko tuddee njuumte, loolu aw fen la. Te loolu dafay xadxa ci adaala nit ki wax ne gis naa yonent bi te gisoo ko. Léegi kon al imaamu Suyuti moom day dugg ci ñi nga xam ne kon kenn dootuñu jàngale seeni mbir, maanaam dootuñu sukkandiku ci ñoom, ndax loolu kenn du ko tuddee njuumte, déedéet. Waaye kon yeneen boroom xam-xam yi nga xam ne bokkuñu ak al imaamu Suyuti gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bokkuñu ak sax as Suyuti fu ñu dëkkoon, ñoo ñëpp ñoom itam kon dañoo juum. Ah Oustaz Mansour, loolu yomb na de. Gannaaw bi yonent bi waxee ne man raani fil manami fa sayaraani fil yaqaza, ñi ko gis fil yaqaza ñëpp dañoo juum. Mansour Samb, loolu saf na xorom trop.
Cheikh Khalifa, loolu saf na xorom. Kon yow li nga wax saf na kaani de, wala poobar lay saf. Al imaamu Suyuti bu nee gis na yonent bi alayhi salaam, ndax dañuy wax ni kon al kisb la wakalla waliyaasu billah, bul waxati loolu. Njuumte ak kisb du benn. Nit ki mën naa wax ne gis naa dara fekk dafa juum, dafa taxayul. Et puis yow Suyuti ban ru'ya la wax? Te mbir mi du lu ñuy delloo ci Suyuti, la ñuy delloo ci suraaxul xadis bi foofee la. Suyuti wax na gis naam gisut, Suyuti du yonent ci ñun. Et puis Suyuti kay faraahu xayaaliya sharafiya la aw bi ru'yatin yusaafixuhu, ban la ca?
Waaw kay Mansour, sa audio yi ni mu tàqalikoo, loolu moo tax ma defaat audio, parce que du balay may mën a dajale li nga wax lépp day bari, ndax sa audio yi ni muy ñëwee normalul. Waaye ma ñëw tontu ci li nga wax, ci li ma la wax ne la lépp loo xam ne dagan naa nekk mujiza cib yonant rek, dagan naa nekk karaama cib waliyu. Nga ne ma xanaa kon lan moo tee waliyu yi rañaan? Mais dagan na ak war na du benn. Du dafa war ci waliyu bi Yàlla rañaanal ko, Yàlla rañaanal ko. Dañu laa wax ne lépp lu dagan, lu dagan nag mooy maa qabilal amrayni sim li darari wa nazari kullun xusim. Loolu yaa ma ko gën a jàng, mi ngi ci Ibnu Ashir. Lu dagan mooy loo xam ne nangu na ñaari wàll, mooy mën naa nekk, mën naa bañ a nekk, ñaari xaal yépp mën naa nekk. Kon du ne par force waliyu bi moom dañ koy rañaanal, déedéet, du loolu, du par force. Beneen ba nga wax ne gis Yàlla am na ñu ko wax te ba ñu ko waxee man dama koo weddi. Gis Yàlla yonent bi ko njëkk a weddi, njëkkuma kaa weddi, ndax yonent bi moo ne innakum taallamu annakum lan taraw rabbakum hatta tamutu. Yonent bi moo ne xam leen ne yéen kat du ngeen mën a gis seen borom mukk lan hatta tamutu, lu dul da ngeen a faatu. Loolu yonent bi moo ko wax. Bu loolu kay bu ko yonent bi waxee man ànd ci rek la mën a def. Am maa gis yonent bi, yonent bi dana man raani fil manami fa sayaraani fil yaqaza, ku gént gis ma da nga ma gis yaqazatan. Mbir mi nekkul ci boo gëmee ne Yàlla kenn du ko gis ci àdduna rek kon war ngaa gëm ne yonent bi kenn du ko gis ci àdduna. Déedéet, nekkul foofu. Boo gëmee bii da ngaa war a gëm bii, wala boo weddee bii da ngaa war a weddi bii. Comme ni ko mbokk mi doon waxe naan yow moom yaa tane ndax da ngaa boole ñaar yëpp weddi, ndax boole ñaar yëpp weddi ak tane la. Waaye ki nga xam daa gëm bi weddi benn bi, xoolal lu ci nekk la ca yonent bi wax la ñuy jàpp. Bu dee gis yonent bi yaqazatan, yonent bee ko saxal. Bu dee gis Yàlla fii ci àdduna, yonent bee ko dàq. Li mu wax nag moom la ñuy gëm, ndax maa aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ma ñëw nag ci li nga wax ne Ibnu Hajar al Asqalaani moo gën a jege al asru nabawi.
Waaw, bu gënee jege al asru nabawi nag, est ce que dafa fekke woon ba yonent bay wax wax ji, ak ndax yonent bi dafa nekk lii laa ci jublu? Foofu danaa fi leeralaale benn affaire. Affaire bi may leeral mooy toujours da ngay wax ne defe naa Sahihul Bukhari ñu ko sharh nangam nangam. Dëgg la, Fathul Baari bokk na ci sharh yi gën a rafet ci sharh giñ sharh Bukhari. Defe naa sax buñ ko doon voté ci borom xam-xam yi, li ëpp Fathul Baari la ñuy woteel ne moo gën a rafet ci sharh yiñ sharh Bukhari yi. Mais dafa am foofu loo fi réere. Mën naa gën a rafet nu mu sharxoo Bukhari yi, mais ñu gën koo rafet la nu mu sharxoo hadis bi. Mansour Samb benn mufassir la boo xam ne ni mu tafsiré tabbat yadaa moom mësuñoo gis mufassir bu ko tafsiré noonu. Waaye tafsiram bi ni tabbat yadaa gi rafet rafet, buñ ko dendaleeg tafsirul Qurtubi, Qurtubi moo ko gën a rafet tafsir. Loolu du ci dara. Nga am dafa am loo xam ne dañ koy natt min xaysul jumla, am loo xam ne dañ koy natt min xaysul tafsir. Ibnu Hajar tafsir bi rafet na, waaye waxuñu ne xadis bu mu jël diraasa ko rek nam ko diraasa moo gën nu ko keneen defee. Loolu mënul nekk. Léegi nag ci foofu laay ñëwee ci li nga wax ne yonent bi dafa gis Moussa, yonent bi yonent la. Xanaa waxoo woon ne ku faatu kenn du ko gis? Moussa faatu woon na, même bu yonent bi dee yonent, Moussa faatu woon na. Te yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Muhammad ko ëpp. Kon ku mag ki moo gis ku ndaw ki. Bu dee bii itam ku mag ki moo feeñu ku ndaw ki. Yonente Yàlla Moussa du moom moo feeñu yonent bi, waaye yonent bee ko gis. Wala yu bi gis yonent bi du moom moo forcé pour gis yonent bi, mais yonent bee ko feeñu. Kon ku mag kii moo gis ku ndaw kee, ku mag kii moo feeñu ku ndaw kii.
Maa bi ci sa ndéggat li xalifa da ngay wax ni yow lële nga rafetlu parce que dafa dëppoog sa ngëm-ngëm, te sa ngëm-ngëm bi ba léegi lee afan hazihi ruya boobale ruya bu ñuy gis la bil musaafaxa bil mulaamasa, ruya la boo xam ni comme na nga ko waxoon yow na nga ko gisee woon mooy da nga koo gis rek mu ne paymet daal di demaat. Ruya bi day ànd ak mukaalama yu'ti wa yamna'u. Xalifa yow dimbali ma loolu ban lan nga ci d'accord. Amma xadis bi la ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax leer na. Man ra'aani fi lmanam fa sayarani fi lyaqaza aw laka annama ra'aani fi lyaqaza wala yatamassalu alcheytaanu bi. Gis nga comme que dafa ñëw ci ay riwaayaat, riwaaya bii dëppoog lool nañ ko firee moo lay xamal ne na ko alxaafis firee noonu la, ndax nam ko firee dafa dëppoo ak benn ci riwaaya yaxu xadis bi. Ama Suyuti nag moom dëgg Yàlla comme li nga wax Ibnu Xajar dana jum, waaye moom it dana jum, mën na ni lii la fekk afan wajatu isaajaat fil makaan.
Waaw Sëriñ Mansour, xam naa baatu paymet moom rafetul ci àqu yonent bi. Nga wax ne nga gis ko rek mu ne paymet, baat boobu moom rafetul ci àqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa sabqu lisaan lay doon ak njuumte, waaye loolu moom gënul. Waaye da ngay laaj ne gis bi naka lay demee, day nekk xayaal wala day nekk lan? Yonent bi fil yaqazati la wax. Léegi kay da nga naan ma yaqaza ci boppam moo am ay darajaat, yaqaza ci boppam moo am ay darajaat, mais fasa yaraani fil yaqaza, man loolu moo ma concerné, loolu moo ma concerné mu leer nit ñi ñuy déglu ñëpp xam ne gis yonent bi yaqazatan lu mën a nekk la, te nekk na ndax yonent bi wax na ko te ay nit am nañ ko. Man fo loolu laa bëgg mu leer ba pare, parce que bu loolu leeragul ñu bëgg a jàll ci ndax dana la wax daraam du la wax daraam, kon day mel ne dañuy wax lu leerul ba noppi ñu jéggi ko fa dem jàll di wax leneen. Il faut lii leer ba pare. Waxuñu ci yonent bi est-ce que boo géntoon gis ko tey est-ce que war naa mën a wax ak yow ci gént gi? Waxuñu loolu de. Waxuñu ne yonent bi boo ko gisoon yaqazatan est-ce que war naa mën a wax ak yow ci yaqaza gi. Li ñuy wax te mooy débat bi mooy ndax gis ko yaqazatan mën naa nekkam déet. Te yonent bi wax ne loolu am na lu mën a nekk la, ba noppi am ay awliya yoo xam ne ñoom dañ cee teg seen bët mu leer naññ. Loolu mooy munaqasha bi, mais munaqasha bi nekkul ci ndax su ma ko gisee dana ma jox nangam ak du ma jox nangam. Bu doon nag nangu nga ne li ma wax moo nekk mooy yonent bi mënees na koo gis yaqazatan ba pare daal di posé ne waa léegi nag ndax boo ko gisee dana war a mën a wax ak yow wala mu jox la dara, bu boobaa ñu wax ci. Mais actuellement nii lii mawdu bi mooy gis yonent bi yaqazatan lu jàppandi la, lu mën a nekk la wala déet. Loolu mooy mawdu bi, moom la ñuy diraasa man ak yow.
Xel nag ne ba ñu nas waxtaan wi, man la ma jàppoon te wax naa ko, bind naa ko, mooy ma laaj xalifa ay laaj, bu ko neexee mu laaj ma. Loolu wax nañ ko, waxaat nañ ko. Bi ñu dikkee nag xëy na nee na du nekk laaj, loolu it dama ko cee fekk si. Waaye bu doon sama sogo it balay waxtaan wi di jeex ñu mujjantale ko nag ay laaj, ma laaj ko mu tontu, bu ko neexee mu laaj ma. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla nangul julli timis gi ñu doon julli.
Waaw sëriñ Babacar, xam naa bi mooy audio bi may tàggatoo, xam naa ndax débat bi yaakaar naa li ci war a leer leer na, ndax yu baree baree bari yoo xam ne ñiy wax ne yonent bi kenn mënu koo gis yaqazatan, yu bari ci yiñ daan tegtaloo léegi dootuñu ko tegtaloo, naan saxaaba yi gisuñu ko woon, taabiyoon yi gisuñu ko woon, nangam nangam gisu ko woon. Léegi moom loolu moom kenn dootu ko waxati, léegi moom leneen la ñuy wax. Defe naa lay yi ñu am yépp pour weddee ka ne yonent bi kenn mënu koo gis yaqazatan, lay yépp dindeeku na. Loolu moom képp ku am xel xam nga ko. Dafa am loo xam ne nag xel a koy mottali, parce que al Oustaz Tidiane Gaye dafa am lu ma mas a wax bis, ne ma débat kat hëdëf bi nekkul ci kenn ki jox loxo moroomam, ndax loolu yombul. Jox loxo moroomam ne ko yaa am dëgg, loolu yombul. Waaye kenn ku ci nekk boo delloo tëdd sa néeg, sa ngeganaay dana la yedd ne la ah waa ji lim la wax fii kat nangam nangam. Ay boroomi xel lañ, ay boroomi alluwa lañ, kenn ku dellu da nga xam lan mooy dëgg, lan moo gën a wérit da nga ko xam. Loolu rek moo ci am solo. Dugalal naa la ci tënk page yi nga doon laaj, mais kenn ku ci nekk li nga wax lim bi ñu buñ bëggee photo page am dugal ko, da photo yi dana matu téere de moom, dana bari trop, waaw dana bari lool, dana bari lool sax. Waaye li nga wax ci Seydil Hadji Malick laaj nga ko sax Serigne Mansour Samb, ndax man ba léegi man xaw ma Serigne Mansour audio bi mu tuddee Seydil Hadji Malick lu mu ko tuddee, man ba léegi comprendre ma ko woon. Seydil Hadji Malick, Qadi Iyad, mais après indiwul ci wax ji, mujjul fenn daal. Li mu doon wax ci ñoom tudd na leen rek, mais waxul ci ñoom lenn loo xam ne luñ mën a bind la, waxul ci ñoom dara. Xam naa loolu moo tax sax yow nga posé ko question ci Seydil Hadji Malick lan moo doon pas-pasam, ndax xam nga ci liste boobu ma la dugalal Qadi Iyad ci la bokk. Ci nii ñu firee xadis bi noo nii la ko Qadi Iyad firee. Bu dee Seydil Hadji Malick radiallahu anhu, kooku moom yaakaar naa ki may laaj sax moo ma gën a xam lan mooy position, ndax moom dafa bokk ci ñi gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dees na ko gis yaqazatan. Xoolal boo demee ca Fakihatu Tullab, ma ngay wax ne wa baada ma qaddamahu alkurdiyu ra'a annabiya almustafa alsafiyu. Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane ba muy gis yonent bi ci beneen qasida dafa wax ne amara nabiyu imamana bi tanazuli, te loolu face à face la. Amara nabiyu imamana bi tanazuli li ifadati al axlaaqi bil wirdi al jali, fa ajaabahu bi maqaalihi saafi rida, fa jazaahu rabbi bil jazai al ajzali. In kuntu baaban linnajaati muwaqiyan mutaalliqan bi janabina alxaami Ali fa naam, wa illa ayu fadlin kaana li fii da fa qaala lakum kadalika faajali. Booba nag talaba almataliba id taxaqaqa xubbuhu fa damaanuhu li jamici dalika yanjali. Ñu ne ko ci lañ bokk, mu ne waaw, ndax idxaaluna fi xijrihi min daaka la tartab wala tashkuk wala tatabaddali. Kon nag man yaltafit xurima igtirafan wayxahu min bahrihi alazbi alfurati salsali. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shakk walxaatimi lima sabaqa bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa walhaadi ila sirati llahi almustaqim bila jidal wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ngeen baal ma, maa ngi doon julli timis léegi, booleeg amoon aw gan. Ci audio bi ma tungoom indaale ndéggat bi tegtaliya ci ay saxaaba ba ma koy lim ci laa limaale, wala ci ay taabiin ci laa limaale alqadi Iyaad ci na mu firee xadis bi, muy firin mu leer, ma foto ko dugal. Mu ne leen Qadi Iyaad bi maam Alaaji Malik tudd na ko ci Kifaayatu Raaxibiin, Ay yoon yu bari. Xëy na kon da nga dul woon déglu ndéggat yi ñuy dugal. Kon loolu moo tax kon doon doo ko woon. Amaa nag yi mu wax ni leer na. Waaw, waxtaan wi kay am na yoo xam ni wax dëgg Yàlla, bu fekkee xalifa ak ñamu àndal mbir ma leer na ci ñoom, mooy ni xadis wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du da ngay dégg arab rek daal di koy mën a xam lépp. Foog nga sukkandiku ci waxu almufassiruun lil ahadis. Kon la ñu waxoon dafa gën a firndewu ci waxtaan wi, mooy lan? Tegtaluwaayu saxaaba ya boobu moom dañ koo teggi ni ne leen, ndax ñëpp juboo nañ ci ni saxaaba yi dundoon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doon ko gis mu faatu, ñoo gën a yell ci gis ko yaqasatan, ñoo gën a yell it ci xam maanaa xadis. Saaniyan, ñu topp ci ginnaaw saxaaba yi, ku mel ni Ibnu Musayyab, ku mel ni Xasan al Basri, ngay ñëw di ñëw ba ci Abu Hanif, di ñëw di ñëw ba ci imaamu Malik. Imam Malik daan jàngale di wéeru ci xabru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku kenn gënu koo yell ci ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan. Te ñoom ñooñu ba ci raafu qununul mufaddala bi niy jeex, amul kenn ku mas a wax ni maa ngi gis Yonent bi alayhi salaam ba muy dund. Ba léegi maa ngi insisté it, xalifa mi ngi noonu, dégg naa ko mi ngi tàggoo te waxagul ban la ci gëm, ndax feeñu Yonent bi gannaaw bi mu fi jugee ñu koy mulaamasa di ko musaafaxa, wala feeñam gi xayaaliya sharafiya la. Ndéggat lu ma dugal cabaxal naa ci laaj boobu, waaye mi ngay def laf dawraan wëndeelu jaar fale ba nee na yolleeku na, ma ngay dem. Waaye mbir mi alhamdulilah leer na ni moom alyawma akmaltu lakum diinakum am na, diina ji mat na, amatul luñ ciy dolli. Kon moom bu dëggalee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana feeñaat, dana ñëwaat, xalifa d'accord na ni amut lu muy joxe waat, lépp mat na. Kon day feeñ, xalifa gis ko comme nam ko waxee ne gisoon na ko, yaqazatan la ko gis nee na, waaye xalifa nee na jotu koo jox loxo, da koo feeñ rek, feeñ rek, après mu daal di dem. Noonu la ko gisee. Kon moom dëggal na ni joxu ko, waaye ndax dëggal na ni kon Yonent bi day dellu si di jox keneen? Loolu wax gu ci dara.
Ma ñëw ci audio bi moom, xam naa ne moom li ma ko wax ne ko Yàlla wan na ma yonent bi moom dérangé na ko bu baax a baax, waaye gis na ma, wan na ma ko, te mubaahala gi ma ko ci woo ba léegi man maa ngi ko ci woo, génnuma ci loolu. Moo tax moom lu mu wax dugal ca loola, jox na ko loxoom, joxu ko loxoom, nangam nangam. Du ko gis yonent bi rek da nga koy jox loxo, du ko gis yonent bi rek da lay wax wala nga wax ko, waaye du ko gis yonent bi rek doo ko jox loxo, waaye du ko ko gis rek du la wax nga wax ko. Loolu moom noonu rek la tollu. Amaa nag xusaabilaat yi nga xam ne ñëw na ci naan di wax naan saxaaba yi ñoo gën a yey ci gis ko, loolu ay caaxaan la. Misaale naa ko nu ne nag, waaw, ndax li wala fi naan ab taal bu të tàkk nu ne dees na ko ko ëffee. Tey dama ko ci indil misaal bu ma ko ci mësula jox. Waaw, dama ko ci indil misaal mu bees mu ma ko ci mësula indil. Misaal mi ma ko ci indil mooy nodd ci boppam sax, nodd laa wax ci boppam. Yonent baa ngi dund te jaarul ci moom. Keneen ci saxaaba yi moo gént ñu jox ko baat yi, mu xëy nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko jàngal ko Bilal, fa innahu anda minka sawta. Mu jàngal ko Bilal. Foofu day xawoon nañoo mën a wax ne alfaazu nida, maanaam baatu nodd yi ñu joxoon ko yonent bi directement moo gën a yell ñu di ko jaarale ci kenn ci ay njabootam. Foofu de mënoon nañoo wax loolu, waaye waxuñu loolu, waaye waxuñu loolu. Kon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan, loolu ab karaama la, karaama boo xam ne amul kenn koo xam ne am nga sañ-sañu wax ne karaama bi mënula nekk feeg diw amu ko, wala boo ku ko wax ci sa bànneexu bakkan nga koy teg. Moo ne lii saxaaba yi amuñu ko woon, kon keneen du ko am. Mansour Samb mi wax na ne moom gént na gis yonent bi. Ndax Mansour Samb mën ngaa waat ne saxaaba yi gannaaw bi yonent bi wuyjee boroomam, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk gént na ko gis? Wax nañ ne bàyyi na fi 124 000 saxaaba yi, 124,000 saxaaba ak 24.
Yonent bi bàyyi na ko fi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax gannaaw bi mu faatoo 100,000 gént ak 24 saxaaba yi am nañ ko. Maanaam kenn ku ci nekk ndax géntaat nga gis yonent bi gannaaw bi yonent bi wuyu jee boroomam. Te yow yaa ngi nii nee nga gis nga ko ci gént, yow bind ko keroog, waxoon nga ca débat bu njëkk ba dawaat ca, mais keroog bind nga ko, keroog bind nga ko. Léegi loolu yow tontu ci lan moo tax ci wàllu gént tënkoo ko, wax ne saxaaba yi ñoo gën a yell ci gént gis yonent bi. Kon saxaaba yi ñoom ñëpp dañoo war a gént gis yonent bi ba pare keneen di ko door a war a mën a gént. Lu tax waxoo loolu ba pare bëgg a wax ne gis ko yaqasatan moom saxaaba yi dañ ko war a am nangam, gannaaw loolu imam Malik daf ko war a am nangam nangam. Ndax charte la balaa kenn gis yonent bi yaqazatan imam Malik gis ko yaqazatan, ndax lim daan jàngalee ca fi yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu waxi ku xamul lu muy wax la. Loolu moom waxi ku xamul lu muy wax la. Dafa mel ne rek ku taxaw naan imam Malik kat daawul war dàbba ca Madina, ndax nee na rus na yonent bi tëdd moom muy war. Ah, loolu day ku gàtt xel mën na ne loolu saxaaba yi ñoo waroon a gën a yell ci def loolu, ci njëkke loolu gannaaw bi ñu dencee yonent bi ba pare. Waaw, waaye ku gàtt xel a koy wax, waaye ku am xel du ko wax.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, doon teewlu débat oustaz Khalifa Mboup ak Cheikh Mansour Samb. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax ne defe naa masala mi moom képp ku ko topp ba mu jeex da nga xam ne li ciy leer leer na naññe, comme noonu ko oustaz Khalifa waxee. Niiwaana lool débat boo xam ne kenn ki day jóg jox loxo moromam, xamal ko ne ko wax dëgg fa Yàlla li nga wax yey nga ma te leer na, nangu naa. Loolu jafe na ci débat, waaye nag nit ñi déglu bu déglu dana xam ne vraiment fi dëgg gi féete ak leer gi nga xam ne leer na ko ci ne gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaqazatan moom lu wér a wér a wér la. Wax dëgg fa Yàlla xaddis boobu rek buñ ci taxawee dafa wér. Rawatina nag ni ko oustaz Khalifa toje, vraiment dafa leer naññ naññ. Defe naa débat bu njëkk bañ ci njëkk na def rek leeraloon na ko, rawatina nag bii nii moom ak jubbanti la rek laa ko jàppe man. Wax dëgg fa Yàlla leer na naññ, leer na naññ naññ. Waaw, xam naa ne daal ni ko docteur bu mag ba doon waxee, Serigne Sambay radiyallahu anhu, mënuma dara kenn mënu ko, gisuma dara kenn gisu ko, xawma dara kenn xamu ko. Loolu gàtt xel fa la yem, fa la tàmbalee. Waaye wax na dëgg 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 gàtt xel moo nekk noonu. Wax dëgg kilifa yi toll ni Suyuti yi ak ay borom xam-xam yi toll noonu, nga wàcc ba ci suñu réew mii, ñi nga xamante ni ñoo fi wax saxal ne gis nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàqzatan moos, ñëpp ay siqalam, ñëpp ñu wér lan, ñu jeexal seen dund képp ci alquran ak sunna, ci leeral diine ak seenu wóor. Defe naa ne bu ci nafs bu leer ñëwutoon sax doy na sëkk sëkk tegtal. Waxatuma nag yonent bi alayhi salaam ñëw wax ko, wéral ko, ay borom xam-xam wéral ko, am ñu seere ne gis nañ ko. Kon defe naa ne loolu moom ku koy wedd rek mooy ku bëgg a gis jantu bëccëg ne jant bi nekku fi rek. Waaye gis yonent bi alayhi salaam daal, ñu ngi ñaan suñu borom mu xéewale ñu sunug dund, ñu gis ko yaqazatan ci barkeeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom nag dama leen di faral di wax, ñii di wax habis yi moom duñ mën a gis yonent bi ndax duñ ko jox àq, dañ koo joxul àqam. Ndax koo xam ne boo nee sayyidina Muhammad ñu ne la def nga biddaa, boo doon salaatu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad ñu ne la def nga biddaa, allahumma salli ala Muhammadin rek ngay wax. Xam nga loolu xoromu na trop. Sayyidina Muhammad ñu ne la def nga biddaa, boo ñaanee Yàlla ci bijaahi nabi, ci darajaay yonent bi, ñu ne la yaa ngay def lu araam. Waaw, darajaay yonent bi ñu ne yaa ngay def lu araam. Soo tukkee ziyaara ji bàmmeelu yonent bi alayhi salaam muy sadru rixaal, ñu ne def nga lu xaraamati, yaa ngi tukki tukki bu xaraam. Ah mbokk yi, ñii nan la ñuy mën a gisee yonent bi? Gotti àqam saa su ne, loolu du mën a sax gis yonent bi alayhi salaam ndax joxuñu ko àqam ba koy gis. Cofeel ga war a am ci ñoom dëgg, comme suñ mag ñi niñ jeexal seen dund gi ci tàgg ko, julli ci moom comme ni ñu ko suñ borom digalee, loolu tax ñu mën a am àgg ci man koo gis. Kon laa xarwa loolu moom bu ku amee melo yi bu taxawee ne gis yonent bi daganut, mënuñu koo gis yàqasatan. Kon da ngay xam rek dëgg-dëgg mbir ma. Kon daal saa su ne rek dañuy sant Yàlla bu baax ci Sunu sëriñ yi nga xam ne moom lañu suñu borom booleel, mu ñu tegu ca yoon wa, ñi jox dëgg-dëgg ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te itam àgg ci man koo gis, mën a jàkkaarloog moom yàq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك.